Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat mbégte ñëwaat ak yéen ci suñ seen YouTube di Ëttu Xam-Xam. Ñu ñëwoon rek tey ji indi leen benn secret boo xamante ni ci wàllu boole la diggante ñaari nit wala diggante jëkkër ak jabar. Mu nekk secret bu am solo lool, waaw, te efficace. Ana nooy def? Mooy ne comme ni nga ko gisee nii rek, noonu nga koy bindee. Boo bindee xul wallahu gi ba ci samadu gi, nga ubbi saat gi noonu ba mu yaatu. Léegi bu ko defee rek, incha Allah, nga dugal ci ñaari tur yi, turu ku góor ki ci kaw, turu ku jigéen ki ci kaw. Bu fekkee ku góor ki mooy sàkku, bu fekkee tamit ku jigéen ki moom mooy sàkku, moom mooy nekk ci kaw, ku góor ki nekk ci suuf, wala ñi muy sàkku ñoom nekk ci suuf. Léegi bu paree, nu muy def? Bu paree dafay wut jën, dafay wut jën, jën bu mënta am rek baax na. Bu ko defee mu ubbi gémmiñ gi, dugal ci téere bi. Defee mu jël jën bi yóbbu ko suul ko foo xamante ni dafay tooy. Incha Allahu rabbi, bu jën bi nëbee rek, seen diggante dinañ ànd, danañ nekk benn. Mu nekk secret bu am solo lool. Ñu amoon mbégte ñëw pour bokk ko ak yéen, di leen wax ngeen partagé ko, ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi nga xamante ne mooy Ëttu Xam-Xam. Loolu mooy tax lépp luñ dugal rek, incha Allahu rabbi, ngeen mën cee jot. Mu nekk secret bu am solo lool sax, lool lool lool. Ñu amoon mbégte bu baax ñëw jox leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.